Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, gis ngeen de li wolof di wax ne ay waay jàmmi waay. Gis nga Hassan Nasrallah, gaa yi sàkkal nañ ko pexe, waaye gis nga Syrien yi nga xam ne ñi dañoo gàddaay dem Arabie Saoudite, ñi gàddaay dem ci yeneen dëkk yi. Ñoom deewuk Hassan Nasrallah gi ñoom ak feet ak sant Yàlla ak sujjóot sajdatu shukri lañ ko def. Moo tax daanaka woro gi ñuy waroo ci diggante jullit ñi ak sàkkalante pexe gi ñuy sàkkalante pexe ci diggante jullit ñi du jur lu dul suñu niw doole. Fi mu nekk nii ay Xalab, ay dëkk yooyu nga xam ne moom boo fa demee ay fondement ñoo fa des, di dëkk yoo xam ne ahlu sunna ñoo fa dëkkoon. Te ci xeex bi nga xam ne Fatimi yoone yi ñu ngi ko doon xeex ak ahlu sunna ci Égypte, ci maanaam ci Syrie, appuyé gi nga xam ne moom la Hassan Nasrallah appuyé Fatimi yoone yi, te ñoo di ñoom Bachar al Assad, ak rey gu metti gi nga xam ne moo fa am, nga xam ne waxuñu ay téeméeri junni waaye ay million la Hezbollah yi rey foofu la ci biir Syrie. Te ñee ñuy rey ñëpp ay ahlu sunna la ñu de. Nga xam ne boo dégloon Hassan Nasrallah ca jamono jooju dañuy départ guerre bi, daf ne bu fa 10 sunnit nekkee ma yónni 100, su fa 100 sunnit nekkee ma yónni 1000, bu fa 1000 sunnit nekkee ma yónni téeméeri ma yónni 10,000, bu fa 10,000 nekkee ma yónni 100,000. Mu ne bu laajee sax ma jóg gàddu fetal jiite chia yi dem, dinaa dem xeexi foofa. Waaye booba la Bachar Assad di am problème ak ahlu sunna yi nekkoon ci Syrie ak sufiyanke yi. Booba ahlu sunna yi nekk Syrie dañoo am problème ak sufiyanke yi ak Hassan Nasr ak waa ji ak Bachar al Assad. Waaye am na ci dëkk yoo xam ne ay dëkk yu toll ni Ndakaaru daanaka la woon ci Syrie, waaye fondation rek nga fay gis de. Fondation yi waxuma la nit de, waaye dañoo rajaxe tabax yi ba fondation yi ñoo fi des. Te loolu bi ko Hezbollah di def nag ci Syrie, booba diggante Chia la ak sunna. Moo tax islam kenn mënu maam xar xutab ko l'islam bi kenn mënu koo gaar, kenn tanewulu ci, kenn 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 tanewulu ci. Hassan Nasrallah mu ngoogu Israël rey nañ ko, waa Syrie ñoo ngay si jootal Yàlla sant ko, ndax ne lan, ndax ñoom leen asar ñu ngi ko tuddoon Hassan Nasrullaata wal Uzza, ñoom noonu lañ ko tuddee woon. Lépp ci kaw jiyoo gu am ci ah man nii laa gisee, kii ne man nii laa gisee, kii ne aaya bi lii la wax, kii ne loolu rek. Moo tax xam nga ñun dañuy daw ak jiyoo ci lu nekk. Te doomu aadama li mu gën a bëgg ci àddina mooy yorante nañ yey naa ko maa wax dëgg waxul dëgg. Ba loolu mënta am nag, ku nekk day dem ak sa dëgg. Waaye xam naa ne jiyoo gi daal metti na lool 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 lool. Ndax Hezbollah yi bi ñuy maate ahlu sunna ci Syrie, booba ñu ngi ko defoon ak feet ca Irak ak ca Iran ak ca Liban. Nga xam ne Hassan Nasrallah bi mu yónnee Hezbollah yi doyut, dañoo yónnee Hashdu Shaabi mu jóge Irak doyut. Ah, waa ji jóge ca Iran ñëw, mooy ki ñu faatoon noonu ca njëkkoon koo faat ci Syrie. Te jamono jooju ndaxam metti nañu lool ci rey googu ñu reyoon kooku, waaye booba teewut terewutoon ñu xam ne moom li ko indi woon Syrie mooy jàppale Chia yi pour ñu rey ahlu sunna. Moo tax daanaka daal islam daala ngoogu, xam naa ne daal ku Yàlla bëgg daal la lay jox diine dëgg, nga toog sa kër di jaamu sa boroom ba ngay dellu ci kër ak dëgg ga. Waaye fi mu nekk nii lu dul loolu moom ay nax kese la daanaka.
Mboolem ñi ngeen gis ñi yëngutu ci diine di woote, kenn ku ci nekk sa woote sa intérêt doo nga ci nekk, leneen nekku ci, leneen nekku ci. Boo demee ci ahlu sunna ñi nga xam ne ay salafiste lañu, ñoom benn noonu lañ am ci àddina, mooy sufiyanke yi. Waaye mën nañoo def ak banu Israël de, fekk ñu ngi nangu baytul muqaddas, mën nañoo def ak ñoom, amul problème. Waaw, salafiste bi moom combat bi yëpp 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 ci àddina moo di nañu fi maasere sufiyanke nañ fi jógee. Loolu mooy seen, nañ leen rey ñu jeex mbaa ñu fekk si ñu, loolu rek mooy seen ittee. Chia bi combat am dëgg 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 du problème mu yahudi yi. Combat bi chia du dëgg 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 mooy ahlu sunna ci boppam, sufiyanke yeeg salafi yanke yeeg ñëpp nañ leen fi jëlee. Boo xoolee tàggalikoo gi am ci jullit ñi ak yéenante musiba gi am ak yàq gi ñuy yàq seen alal ci bëgg a rey seeni moroom. Guerre Syrie boobu 10 at la. Iran gembu, Chia yi ci Iran gembu, Chia yi ci Irak gembu, Fatimi yóne yi nekk Syrie gembu. Ñu ne ñoom danañ jeexal ahlu sunna complètement, dañ leen fi jële définitivement, dañuy fi jeex tàkk tàkk tàkk, kenn du fi des. Mu jaral leen nag lu ne, geeru 10 ati Yàlla yoo xam ne freinéwul. Ngeen yaakaar ne li Hezbollah duur foofu ci ay missile ak i bombe ak ay kanu ak i mitrailleuse deele ko fi rey fi, ak Bachar Assad ci boppam li mu fi financé ci alal ak li mu fi yàq ci gànnaay ak li mu fi xeex, ak ahlu sunna li ñu fi daj ñoom itam ci ñu di leen jox nag ay maanaam salafiste yi ñu di leen jox ay armée di leen financé ñuy xeex 10 at Yàlla yoo xam ne ñu ngi nekk ci benn béréb di fa xeex. Ngeen yaakaar ne doole jooju yëpp bu daje woon doon yenn du libéré Palestine? Dana ko libéré. Israël mënul guerre bu toll noonu 10 at. Te ñaari réew yi nga xam ne ñooy musibam l'islam ñoo di Arabie Saoudite ak Égypte. Arabie Saoudite ak Égypte ñoom bu ñu jàppante woon ñoom ñaar jàppale jullit ñi, liñ bëgg danañ ko am, waaye déedéet, duñ ko def. Kenn ku nekk da ngay beru ci sa béréb, yor sa teraangay réew, toog ci sa donkaasiti di togg say omelette ci boppi doom aadama yi, di leen dictatoriser, nekk ci sa ulalaay ak say mbokk ak say jegeñaale. Loolu moo yàq àddina alamul islami. Boo demee ci sufiyanke nag addis wala xaraj, ñoom daal sufiyanke yi ñoom déguisement, solu, défilé de mode, togg lu neex lekk, woy, fecc ak di yëkkati seeni maam teg ko ci kaw maami jàmbur. Loolu la sufiyanke yi nekkee ñoom tamit. Waaw, ku ci am fulla ba ne topp ma kenn, saa bopp laay topp, soo amee doole ñu xajal la nga dugg toog ñu boole la ci. Boo dee sax génn ñu teg la ci réseaux sociaux di la nappaaje ne la tekkiwoo dara, say maam tekkuñu woon dara. Waaw, sufiyanke yi moom li ko dale fii ba ngay dem Cécé, xanaa Cécé nii rek ak Afghanistan, ñooñu rek ñoo ci sufiyanke yoo xam ne ñu ngi sol dàll wu mel ni dàllu Cheikh Omar ul Fouti woom soloon pour taxawal islam. Waaye sufiyanke yi seen këri maam yi la ñuy taxawal, seen askan yeeg seen giño yeeg seen xeet ak seen loolu la ñuy yëkkati, du l'islam moo leen yitteel. Waaw, bu Cheikh Gueye nekkee Sénégal gii di woote ba dee bàyyi fii doomam, ay doomam dañ naan woote maam Cheikh Gueye bi danañ ko yóbbu ba Afghanistan, danañ ko yóbbu ba ci Chine, ñu ko yóbbu France, ay fu ñu dem yóbbu maam Cheikh Gueye mooy sunu maam na. Jusqu'à quand? Xanaa maam Cheikh Gueye Yàlla taxutoon koy def. Bu ko Yàlla taxee di def, lan nga ciy wërum réew te nga koo bàyyi, te ngaa jëfi yow, te ngaa dem jëfi li laa rasul yi, te nga bàyyi ko moom la mu doon jëf, Yàlla fay ko ko, duñ ko def. Sufiyanke yi moom maa dàq togg lu neex, maa dàq organiser ak noos, maa dàq woote mbooloo, samay diriyànke dàq sañse, samay taalibe ëppi milliard, ma lu ma sonk mu sotti, maay waaja. Loolu moom ci lañ ne.
Sufiyanke moom kenn taniwu ko, waaye moom taniwul kenn. Kenn ku nekk sa combat mooy sama maam lay sam simpi maami jaambur tasaare leen, ñëpp topp sa maam. Est-ce que loolu mën naa nekk? Loolu mënut a nekk. Safiyanke moom kenn waxaale wu ko, moom nee na moom doo nga dib jullit. Waaw, moom danaan bu ma fu daree bàyyi jullit ñi ci des ma deewu ñu deewaale ci, waaye damay deewaale, dama ca deewaale, waaye danañ dee, danaa leen rey maama rey leen rey sa bopp. Waaw, loolu ñoom ci boobu xalaat la ñu toll nee nañ. Waaw, moom mënut a rey nit ñi ñëpp, ma takk boobu day dugg ci seen biir, ma kalaate dee si ñëpp deewuti dinaa dee deewaale ñëpp rek, waaye moom rey leen moom dinaa ko def. Aha, aleykum salaam. Na ngeen def? Jàmm rek. Ana waa kër ga? Ay, ñu gëma sama garab bi dinaa ko def. Maanaam islam ndeysaan aw nag la woo xam ne dañ koo tong-tong ci pénc, kenn ku nekk ñëw jël sa saam dem, ku nekk di góorgóorloo dàq mën a supp sa moroom, dàqal ko soos. Waaye jigut nag wi de, nag wi ñuy supp moom loolu jigu ko de. Waaye islam dafa mel ni nag bu ñu tong-tong ci pénc, def ko ay saam, tegoo ko ay bant, kenn ku nekk ñëw jël sa wàll dem seen kër. Te bu ma nee lislaam jullit ñi laa ci jublu. Jullit ñi dafa mel ni ki dañu leen a saam, dañ leen a tong-tong saam leen, am ñu am fulla ñëw teggi saam yi yóbbu seen kër di supp, waaye ñoom féetewoowuñu lu may ñu tong-tong leen. Waaw, Malik taxaw fee, te jamono yonent bi nag Malik ñëw fi na leer. Malik taxaw fee, ay nit di ko wutal mbooloo, ah Malik ya, ay masabul Maliki, waaw mooy diine, nangam nangam, def na nii def na nii. Waaw, Saafi yi tamit am ñu taxaw fee, Saafi yi rek a fi nekk, mooy mbooloo, moo nekk ci dëgg, nangam nangam, daf ne def nañ. Waaw, ana fii nekk fee, Anbali nekk fee. Te li ma jaaxal mooy ku egg ci Yàlla dëgg day bàyyi gaa yi ci seenu réer, na kii naan ay gaayam jàpp leen ci Malik de, jàpp leen ci Malik de, waaye moom danaan man nag dinaa jàpp Malik, jàpp Saafi, jàpp Hanafi, jàpp Anbali. Waaw, a'immati fil fiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Hanafi wal Anbali, yéen nag aleykum bil malikiyati samha. Waaw, ndax lan? Ndax yéen seen xam, maanaam seenu xam ak seenu ràññee moo eggul ci mën a boole masaibul arbaa yépp ngeen jëfe ko. Loolu la, loolu kese la, loolu kese la, waaye du leneen. Waaw, maanaam ku xool sa mbaam ba xam ne poids bii la attan, da nga ko koy teg mu yem ca, ndax mënul attan poids bu weesu boobu. Loolu kese la. Waaye nit ki maanaam li ngeen di góorgóorlu ci tàqale jullit ñi, Malik dem moom, Malik kay moom, Malik rek na nga Malik léegi ni Malik, waaw kële def Safai kay moom, te ndongo Malik la woon ko ndeysaan moo ko doon jàngal Safai kay nii man ki Hanafi Hanbali na. Gis nga loolu moo arrangé jullit ñi dul jullit, loolu moo arrangé même gouvernement yi ngeen di gis laïcité yi, li ngeen nekk nii moo leen arrangé. Sénégal xoolal feebar bi ko dal jamono jiñ toll nii te kenn yëgu ko. Feebar bi dal Sénégal ren léegi moo raw Covid 19. Malik rek fi nekkoon di tambambaalu, Malik kese, masabul Malik rek moo fi nekkoon. Ñu dem ba yàgg masabul haddi ahlul hadis ñëw, salafi yow ne ñëw ak wahabi yi. Waaw, ndar dënn gàttal mbubu guddal sikkim. Waaw, comme yéen ngeen koy waxee de, man sabootu ma leen de, ndax loolu sunna la ñu leen ci def ko daa def, waaye noonu ngeen koy waxee. Waaw, ngeen nekk nag ci diggante boobu, ñi naan moom dox yi rëy yi fuñ toll gàddu ay maxtima yu mat ay kilo, koo ci gis day xang nga gàddu ak bërigo bi dang gadang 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 gadang, lu toll ni maanaam 40 mètres, 40 centimètres carré nga bëgg ko yor naan ko gënding gëndang gondong gëndang, foo nekk nga jëmale ko. Est-ce que loolu mooy diine? Ah, bi sax nga jógee rek takk maxtu bi mu mat 2 kilo, def mu moo xam ne saa waay loxo yi bu ma ko daggoon may ko dongo daal yi danañ ci ñawal fukki dongo ku nekk am ci bu bëgg tubéy. Ma di ko diri nag di jàngar jàngar yi, man saadix la Ak kaala goo xam ne bu ma ko soppartee mën naa doon ab darab. Waaw, boole ko sol ay kawas ak i marakis, tegale ñaari mbubb ci naaju tàng yi. Loolu déguisement yooyu, loolu defu de la montre rek la, mais du diine. Mbubu sudaane la rek. Boo ko waxee ku mel ni Abdou Qadir nag mu ne tey mu dee, waaye loolu mbubu sudaane la rek. Sudaane ñi ñun Soudan lañ jógee, aada Soudan lañ yore. Suñu mbubb yi ngeen di gis nii mooy mbubb yi am Soudan rek, benn la. Boo ñëwee noonu, c'est terminé. Ñun xamuñu woon ñaw, ñun woddu taraxlaay lañ amoon. Sénégalais bu njëkk ngemboo lañ doon def, jigéen ñi sol bele fexe, góor ñi di woddoo ko taraxlaay. Booba xamaguñu liy ñaw. Lu yëpp ngeen gis ci mode bu ñu ñaw fii rek, ima dafa génne côté Maroc, wala mu génne ci biir Mauritanie ci naari, wala mu génne Soudan. Waaye ñun lu jiitu Cheikh Omar Fouti yu woddoog lëkkaayoo fi nekkoon, waaye boobu sol tubéy amul fi woon. Lépp la dañ suñu lépp dañ koy importé. Waaye ndeysaan, boo xoolee settantal ba yàgg, da nga yéemu. Man damay calcul nun suñu tarix yi, ñaata milliards la ñuy dépensé ci at, te duñ ko def ci jawharul islam yi. Loolu ñi duñ ko def ci furu awraax yi sax duñ ko ca def, ndeysaan. Waaw, ku ne nag ne ci diina la nekk. Waaw, li ñuy financé ci ay milliards ci ay at, siyaare Baye Modou, gàmm ak Baye Paate, nangam nii dugg na faa, génn na fële, kii mooy xalif général de nangam, kii mooy xalif général de nangam, kii mooy xalif général de nangam. Yow demoo armée, tekkoo garaat, loo général ah? Bi fi tubaab bi nekk ak sunu maam yi, moom benn gouverneur général moo doon ilif Afrique occidentale française gépp. Benn général tubaab moo ko doon colonie, moo ko doon ilif. Léegi nag ñu dikk ci diine ji, ñu ne général de Maam Limaamu Laay, général de Maam Bamba, général de Maam Seydi Hadji Malick, général de Cheikhou Thiénaba, général de Kounta Ndiassane, général de Dramé, général de nii, généralatul musantara. Kenn xamul ñaata général lañ, te amu ci kenn ku dem Bango, amul kenn ku ci takk grade. Yéen nag général yooyu yëpp bañ leen généralisé ne ba noppi, benn tubaab bu jógee fanaa dikk na ko général bi nga xam ne mooy gouverneur général pour Afrique de occidentale française yëpp. Bu ñu leen xaajee junniy général, benn général leen di ilif, yéen ak seeni mbooloo. Loolu tubaab bi lu tax mu def ko? Tubaab bi dara dara taxul mu def ko lu dul bëgg a tàggale diine ji rek. Bëgg a tàggale diine ji kese moo tax mu def ko, waaye leneen taxul mu di ko def. Waaw, ngeen dikk indiwaale seen aaday maam yi. Waaw, seen aaday maam yi ngeen dugal ko ci diine ji. Faal waa kay moom damel borom Kajoor, borom Bawol teeñ ma jangeen wi, waaw, borom Bawol njaayeen yaa moom Kajoor, Kajoor gi, waaw, ay nii yow garame nga, kii gell war la, kii nii, kii nii la, waaw, kii toroo da sama gaar nga amaay kii nanga. Loolu ngay gis da ngeen ko indi ci diine ji, boole ko ci, mais ci seen ceddoog maam nga la bokk. Waaw, ngeen yor nag parka njaxase, mbubbum cekkeen, sakar wu nekk ngeen ci daax. Diine ji boo ko xoolee dafa timpi tàmpanim naan, kenn mënu koo fóot mu set. Yow mënoo koo fab sànni ji ndax diine la, te mënoo koo jëfandikoo ndax paxa dañ koo jaxasee jaxase ba kenn xamul jaxas mënu toll. Te ku nekk nag da ngaa daa saw làmmiñ ne da ngay défendre li nga xam ne yow moom nga gëm ne mooy dëgg. Fukki dëgg fu mu am cim réew, juróom-ñeenti fen ña nga fa. Billahi allati la ilaha illa huwa. Fukki dëgg fu mu am cim réew, waatal ne juróom-ñeenti kàcc ña nga ca biir, ndax dëgg genn la. Inna Allaha huwa alxaq, allahu yaqulu alxaq, xaq xaqun, alxaqu xaqun, amul changé. Réew moo dem fekk fa fukki dëgg, waatal ne juróom-ñeenti fen ña nga fa, wala fukki fen yi kese fa ne, ndax kenn ku ne saw fen nga jàpp defe ne moo dëgg dëgg. Nañu leen dellu ci alxuraan ak sunna, nañu leen dund dund gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund. Alladina hum ana ala ma ana alayhi wa ashaabi. Billahi, bu ñu dellu woon ci hadis ak alquran, déglu Muhammad dong mu wax, kenn ku ne denc say daraja ak say maqaama, déglu ki Yàlla doyloo woon ba yónni ko mu wax, ñu topp ay waxam, jullit ñi nekk nañ benn. Waaye kenn ku nekk da nga naan ma sànni ci tuuti, comme ni ñu ko aada waaye ma sànni, man de sama xalaat, man de ni ma ko gisee. Da ngay gis nit koo xam ne boo ko ne arib lii jaa al waladu, mënu koo arab. Arib lii jaa al waladu rek mënu koo arab, xamu ko.
Boo ko waxee lan mooy siixatu munta al jumu, xamu ko. Waxuma diine ji de, luxal arabiya rek. Waaw, ajaais. Waaw, boo ko nee indil ma siixatu munta al jumoo, xamu ko. Te day jóg naan ci diine, man day sama li ma ko gisee, man day sama xalaat, man day nii. Yow ku la yónni? Kenn yónni bu la. Kenn ni Cheikh Gueye sax dafa war a noppi ndax xamul dara, sàkkantuma koo xam ne Cheikh Gueye ko tane. Waaye diine léegi soo ko seetloo day nekk loo xam ne ab théâtre nga koy def. Man de ni ma ko gisee, man de ni ma ko gisee. Waaw, bu ñëpp gisee te kenn bokkut ak sa morom noo gisee, kon gis-gis yëpp a bon xanaa benn baaxu ci. L'islam loolu moo ñu tardeel. Islam li ñu tardeel mooy aaday maam yi ci indi moo ñu tardeel. Fëgg dënn, maa sant nangam, li may wax nit ñi di ko bañ, dama koy wax. Moo nu tardeel, moo nu tardeel. Te nag duñ jóg ci tardé. Waxuma la ñuy lijjanti l'islam yi àddina, waaye l'islam yi Sénégal dong danañu tëra lijjanti, ndax l'islam yi lawbe ak mbaam la. Waaw, benn lawbe junniy mbaam nag, mbaam yi danañ noppalu, waaye mel na mbaam junniy lawbe moom tey mbaam mi dee, ndax ku ne day bëgg a tëf yóbbu. Abdun fii shurakaa'un mutashakisuuna, ndax dina yem ak abdun salaman li rajulin? Mun ta nekk. Sénégal nag abdun fii shurakaa'u mutashakisuuna moo fi am, mel na mbaam junniy lawbe. Waaw, la waa ji waxoon rek, bëri bukkeeg mbaam ci digg mandi tan ya di fa biiw. Yow mi borom mbaam, kaay seeti te nga def reer, ndax xam naa doo fekk mbaam, ay yax nga fay fekk. Waaye loolu moo am Sénégal, te ni mu amee Sénégal la amee fu ne. Ah, ci abba nga daaj kaalaam di laaj xumus, di laaj asaka, di laaj xumus. Waaw, doy na waar, doy na waar, mu ne su ko lijjanti. Man damay toog ba yàgg ma noppi ab diir, du ma nangootee wax, ndax damay xam ne ji jamono moom su ma waxee dinaa wax musiba, ma noppi. Waaye na leen wóor ne nekkuñu ci dara, dara laa la wax ni nekkuñu ci. Waaw, Yàlla moo def rek buuri àddina yi am ay yërmande, waaye si buuri àddina yi amutuñu yërmande, léegi borom dara yi xam ne ñoo borom sili bi ñoo yem. Wallahi kon léegi ñu xam ko. Waaw, kuñ ci mënate jiite lay dem say taalibe mënu ci la weesu yoori nopp kese. Waaw, te nag wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Léegi ñun dañuy muslu. Yàlla waxul lool de. Yàlla dafa wax ne bëgg mucc tax te mucc, muslu it du tax nga mucc. Xam nga luy tax nga mucc? Ñu di la muslooy tax a mucc. Loolu aaya la, te bu ma indul dalil ji rek ngeen weddi ma. Bëgg mucc tax te mucc ci ji jamono, muslu du tax a mucc ci ji jamono. Xam nga luy tax a mucc? Liy tax a mucc moo ñu di la muslu, mooy tax a mucc. Irhaabi, la budda an nakuna irhabiyuna, la budda min kawnil muslimi irhabiyan, in lam takun irhabiyan du sotti. Ndax Yàlla moo wax ne wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin turhibuuna bi aduwallahi, turhibuuna bi aduwallahi wa aduwakum. Aaya boobu mooy bëgg a mucc tax te mucc, te muslu du la tax a mucc, ñu di la muslooy tax nga mucc. Buñ la dee muslu da nga mucc. Waaye nag irhab goo xam ne ci biir jullit ñi rek nga ko jëmale. Waaw, ci biir jullit ñi rek nga ko jëmale kese. Da ngay seet ñi ci forêt bi, ci àll bi, di kar ay nit, di leen rey, di yendoo mar, di fanaan ci ab désert, dajee ki jiite ki jànklaar, nee nañu ay islamiste lañ, dañuy jaaral islam. Ñu ne salisul xaramayni, ah kooka day moom tubaab baa fa yaaj naw foofa kay Netanyahu moo fa ne. Waaw, yow nag jàmbar gi ak sa doole ji ak sa mën a xeex gi, ngay kuccutu borom nag yeeg borom xar yeeg borom bëy yi, di nangu seeni jabar ak yóbbu seeni doom, ne yow Yàlla lay yónni, da ngay wootee diine, te soo dikkee guddi dégg ñuy noonu ka jàng ka jàngal Alxuraan, nga fekk fi daara. Waaye doo dem ci Netanyahu, mais nga xam ne waaw kooku foofu tubaab ba moo fay añ, foofa moom du ma fa jëmale. Waaw, liy taxawal islam moom di waxuma ci dara, liy leen liy gotti islam kay ci laay ne, liy rey jullit ñi di leen niiwal doole ci laay ne. Man damay jullit dëgg, waaye ñii dañuy jullit. Loolu dalaa gis ci àddina bi, foo dem ci àddina bi loolu moo fa ne. Foo dem ci àddina bi li ma la wax moo fa ne. Waaye nit ñi il faut ñu yeewu del siwaat. Ana Moussa Sadr mi nga xam ne yoonam wala ana Hassan Nasrallah yore woon, dañ ko ne coppet mu ne meng ba bii. Xam naa ne fu mën a nekk bu dee deewuti dee na.
Yaa ngi dégg sax iman laay dara mi ñu jóge woon fii anamu kenn ko xam fu mu ne, da ngeen a xam fu mu ne. Coppati nag bawul mburu te cere tooy sànku. Bu fekkee jullit ñii jamono ju nekk jiifar yi dañ leen di rey par benn, di rey par benn. Xaasim Suleymaani dee na, dañ ko rey. Waaw, Abu Mahdi mu am al mu andis moo ànd ak moom anamu dee na, dañ ko rey. Président Iran bu fi nekkoon anamu dee na, dañ ko rey. Na Hasan Nasrallah anamu dee na, dañ ko rey. Saddam Hussein anamu dee na, dañ ko rey. Mohamed Mursi dee na, dañ ko rey. Ah, Kadhafi dee na, dañ ko rey. Ah, waaw, lii ba kañ? Képp ku bëgg a tekki dara, bëgg a yee doom aadama yi, bëgg a taxaw ci kanam jullit ñi, ñaari handicap moo lay téye. Benn bi mooy da ngay bokk ci mbooloo moo mënta tàqaloo ak moom, te mbooloo mooma du nangoo déggoog yeneen mbooloo yi ba mukk, dala naan nanu reyante ba mbooloo yëpp jeex ñu des fi, comme ni koy Chia yi di defe. Ñoom dañ ne nañu reyante ba mbooloo yëpp jeex ñu des fi. Loolu mooy seenub liggéey ñoom. Sufiyanke bi nag, sufiyanke bi moom danaan amul xuloo, amul xeex, amul jiyaar, amul dara, yori nopp rek ni mbaa moom la bee ñu di la womat, amul leneen. Waaw, lekk naan, tëgg fecc, sant Yàlla, bàkku, sama maam def na ni, sama maam def na naa, dañuy dem aras guddi nooy rek Yàlla, ñun sax Yàlla noo ko bil di faf di nag mbir ma faf taasaañal ba yegg ca njàll xob faf li gën a gàtt. Waaw, sufiyanke moom ci loolu la nekk. Waaw, sufiyanke moom événement rek, mbumbaay rek, bis bu nekk mbumbaay, mbumbaay rek, bis bu ne mbumbaay, mbumbaay rek lañ fi nekkee. Waaw, lu nekk sufiyanke lépp moom ay événement ci mbumbaay kese la, ay togg ak lekk. Waaw, ñoom moom dañoo yaakaar ne àddina bi yëpp dañ ko war a supp wan na ko, ñoom wan na doo nga fecc ak way lañ defe ne mooy seen métier. Loolu mënul wéy, dafa mënta wéy. Jullit ñi nañ geesuwaat seen ginnaaw xalaat, nañ xool mag ñi fi jiitoon ci liñ nekkoon. Mag ñi fi jiitoon ku la ci romboon di koyor koyor da nga naan kii balaa gi këram dee. Waaye mag ñi jóge fi ci lislaam àddina bépp laa wax, ñi ci topp jël mbir mi def ko ak nguur. Tubaab yi topp ci nun dinu boole ñuy xeex guddi ak bëccëg, topp ci nun dinu boole ñuy xeex guddi ak bëccëg. Kenn ku nekk yaa ngi ree al sa morom fekk danga koo bañ. Waaw, waxsar aduwaka istaraahu baasiman fa laysi yabdu naabuhu is yaxdabu. Loolu la naar yi wax. Naar nee nañ moytul ma sab noonu boo ko gisee muy reetaan, ndax gaynde saa yoo gisee bëñ ba dafa mer, waaye gaynde du reetaan, du xaqtaay mukk saa yoo gisee bëñ ba dafa mer. Jullit ñi kenn ku ci nekk gaynde sa moroom nga, boo ko siiñalee rek lekk ko nga bëgg, waaye yéene wu ko jàmm. Fi nekk nii Hasan Nasrallah génn na àddina, am na ñoo xam ne ña ngay tëgg di feetu, di def ay ngato, di lekk, di si jootal Yàlla suñ borom de alhamdulillahi rabbil alamin. Te boo leen laajee, buñ la waxalee buñ Hasan Nasrallah doo ko bëgg a gis ak bët. Waaw, doo ko bëgg a gis ak bët. Moo tax dëkk sàngam, moo rey diw, moo rey diw ak diw, moo rey diw, moo rey sëriñ diw, moo rey imam diw, moo bombardé réew mi. Loolu rek ngay dégg. Te fi Assane jaar fépp bu dul Israël, fi Assane jaar fépp maate leen, riitale leen, ay jullit la fa maasale. Loolu xam nga moom tamit loolu sikk la ci moom, sikk la ci moom, ndax munul digérer beneen jullit bu dul chia. Loolu moom chia moom loolu ci waay mën a wax. Chia bu la ne gëm naa leneen lu dul la ñëpp nekk ay chia, waxu dëgg. Li ñu bëgg moom buñ ko amee, chia doo ngay nekk ci àddina bi. Est-ce que Muhammad chia la woon? Est-ce que Muhammad, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ndax ay chia la ñu woon? Ndax ñoom dañoo nekkoon murid tamit tijaan la ñu woon? Ndax dañoo nekkoon ay salafiyuuna comme ni ko gars yi waxee? Ndax dañoo nekkoon ay ibadu ala ma ana alayhi wa ashabi? Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Googa dund nag mënatu la nekk, ndax dañoo bëgg a def l'islam nagu tong tong, ku nekk jël sab saam yóbbu seen kër. Ginnaaw ku nekk nag da ngaa bëgg a jël ci nag wi sab saam yóbbu seen kër, islam mënatu la nekk benn. Islam mënatu la nekk benn, c'est terminé. Moo tax daanaka fi mu nekk nii ku ci xàmmee sax xam nuñ ko waxee sax, alayka bi xuwaysati nafsika wa da anka al awaam. Yonent bi moo ko jàngal, Defe naa ne xaw ma nu ñu koy waxee ci waajal ko jàngal comme daan dénk secret ya ba mu ko ne ba mu ko laajee àddina ñu ngi yoon ci jàmm ak aw ay dikk ci ji jàmm, jàmm ji bi mu jàllee weneen ay dikk na, weneen ay wi dikk na. Mu ne ko ay yow day ànd ak am njaxas. Mu ne bu passé, mu ne bu passé nag du atun ala abwaabi jahannam. Waaw, ñiy woote ñépp buntu safara la ñuy taxaw. Waaw, man ajaaba um fii aara xasafu ca biir safara, kenn tanewula ci. Wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan. Mën ngaa def tafsiri tafriqu diin nekk chia te dana dagan, waaye baat bu mujj ba mooy àtte mbir mi. Kullu isbin bi ma ladayhim farixuuna. Jullit ñi mën nañoo nekk ay kuréel di liggéeyal Yàlla, islam di tas, jàmm ne ñooy. Waaye buñ demee ba xaaj bu ci nekk bégewoo lu dul sa bopp ak ñi nga àndal, booba la yàqu. Da ngay am sa xarit ngeen di àndi waxtaan di jariñante ba yàgg nga ne ko yow loo doon, fekk kan murit nga, loo doon tijaan. Ah, yéen de boo doon murit baax, loolu mooy tijaan yëpp dañoo bon, tijaan yëpp bon nga wax. Boo doon murit baax kon kay loolu mooy tijaan yëpp bon. Ah, tijaan bi itam, ah yow sëñ bi loo doon murit, oh yow ni nga baax yow nag, yow ni nga baax yow kon ab tijaan bon ah, kon tijaan rek war a baax, murit moom si mbon la war a dëkk. Da nga di seen baat yu salte yooyu nit ñi koy waxante ci mbedd yi, nga di ko dégg, mu wóor la ñi dañuy xeebante di yëjjante, donte ñi ngi maslaa ci kaw. Kenn ku ne la nga ëmbal sa bopp sa morom ci sa biir moo raw jaxan jëppay ni soratu naar yi. Loolu rafetul. Te ni mu mel ci Sénégal la mel ci àddina bi yëpp, ni mu mel Sénégal la mel ci àddina bi yëpp. Lan moo tax Égypte mënul jàppale frères musulmans yi? Ñoom dañ ne frères musulmans yi waa kër Assane Banna lañ. Assane Banna Sidine Al-Qassam. Sidine Al-Qassam nag neexul ba neexul, waaye ab sufiyanke la woon. Kon waa Qassam yi Hamas ay sufiyanke lañ. Loolu moo tax kuy rey Mohamed Mursi doo jàppale Hamas. Lan moo tax waa ji Erdogan mënul déggoo ak jullit ñi ak li muy am doole lépp? Erdogan ab sufiyanke la, mook frère musulman yi ñoo bokk aw yoon, ay sufiyanke lañ. Bi mu nekkee sufiyanke la noppee mën a déggoog nit ñi. Waaye nag diine joo xam ne kenn ku nekk da ngay wax ne sa moroom da ngay summeku ba set, sangu, sol watum nel ñëw ma solal la li ma bëgg nga sol ko, nga mel li ma bëgg, man war a mën a ànd ak yow. Waaye en tant que yaa ngi bëgg a jëmmu rek doo bokk, da ngay seey ci man door a bokk. Loolu est-ce que mën naa nekk? Loolu moo daaneel islam. Iran ngi nii neexut a dégg, mais fa muy def dooleem dëgg, intérêt daf fay jóge. Kan moo jayli Russie ba gars yi daane wuñ ko ku dul Iran? Iran moo jayndi Russie ba gars yi mënuñu koo daaneel, ndax Russie armée yi mu am, armée yooyu dafa ëpp ci guerre diggante dëkk ak dëkk. Mais luy missile bu Russie di dóor wala muy roplaan sans pilote gu ànd ak bombe Russie di ko utiliser ci Ukraine, ba Russie départ guerre ba léegi Iran moo ko koy jox. Est-ce que doole ji Iran di sukkandi Russie ba mu mën a tenir Ukraine te jëfandikoowul ay bomb yu mag yi, bu ko joxoon Hezbollah ak Hamas duñu të Israël? Waaye dafa di dara da ca dul génn. Xam nga lu tax mu di ko defar Russie? Russie dafa am ay lance missile yu ñuy wax S-400 te joxoon te jaayoon na ko ki ñuy wax Erdogan. S-400 yooyu ak seen xeeti roppalaan yu sophistiqué yooyu moom la Iran soxla ca Russie, moo tax mu di ko sukkandi ci ay danda dawal ak ay armée yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moom mën na ko utiliser pour mën a maate Ukraine te du jël dooley boppam ju mag ja. Waaye mu jëndee ko lan? Mu jëndee ko plan bi nga jaar ba defar bombe atomique laa bëgg nga jox ma ko. Waaw, sa super sa kii sa S-400 yi su ma boo ma mënut a jox plan bi samay ingénieur defar ko kon nga wutal ma ci, ndax S-400 day aar am réew, borom plan du naaw du ko naaw tiim nangam nangam. Addina bi yëpp seen dund ci seen intérêt dong lay dox, doxul ci leneen. Seen intérêt kese ci lay dox, doxul ci leneen. Syrie bi nga xamee ne taal nañu guerre boobu, américains yi jóge ca àll ba ñëw. Américains yi ñaari place lañ soxla woon ci Syrie.
Fi ñuy béyee dund bi ak fi pétrole bi nekk fa lañ garki. Xanaa loolu mooy tey ngeen dee. Ma sanc sa tool def ko kër, sanc sa tool def ko kër, jël sa usine pétrole ya nga doon doole woo di ko root di yóbbu, ba noppi nag di leen coppet ci kii ndong ci kii, kii ne ko rajax, ngeen nekk ci xeex bu kenn xamut kañ la jëm, kenn xamut kañ la jëm, kenn xamut xeex boobu kañ la jëm. Diiru 10 at yi Syrie di xeex, Amérique di pompe pétrole ci Syrie di ko yóbbu. Loolu ba kañ, ba kañ la jëm? Syrie ci réewi arab yi gënoon a am doole la bokk. Depuis mu déparé guerre bi ba léegi, Israël di ko bombardé, daa ma sa fayu. Parce que ngeen dégg Syrie song ne Israël dóor na fa benn bal, du ko def. Moom kay day bu jëli missile di dóor ci ahlu sunna wal jamaa, ne moom bala maa lijjanti Israël moom ahlu sunna day jeex tàkk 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 ba gisatuma fi kenn. Waaw, mu jàkkaarloo ahlu sunna di dóor, Israël nekk ci ginnaawam di wulli, waaye wulli yi ko Israël di wulli mi ngi koy muñ de. Lan la koy muñee? Naa muñ ba rey ahlu sunna bañ sax tàkk ma door lijjanti Israël. Waaw, ba ahlu sunna mënta jeex, yow tey nga dee di, ndax yow Israël dana la wulli ba nga nooy en tant que yow yaa ngi ne bala maa jàkkaarloo samay noon damaa rey samay sopp ba ñu jeex. Ahlu sunna kenn mu leen a jeexal, ñoo ëpp ci Syrie, ndax Muawiya fa la dëkkoon, moo nekkoon capital ahlu sunna foofa la woon. Kon bu fekkente ni Fatimi yoone yi dañoo nekk ci Syrie, mutuñu sax asakay Syrie, ñoo fa gën a néew. Tubaab bi yëkkati doole ja joxoon leen ko ba mu fay jóge. Tubaab bi buy jóge ci am réew day xool wàll gi gën a néew doole, gën a ñàkk maanaa, mu yëkkati nguur ga jox leen, jàppale leen ca kaw ña am doole ëpp doole. Ba fi ci tubaab bi jógee Syrie ba léegi, Fatimi yoone yooyu ñoom lañ jox nguuru Syrie, ñoo koy dogal, ñoo koy atte, di ko atte ci kaw ñi nga xam ne al aghlabiya ñoo ñi gën a bëri. Loolu problème la yoo xam ne jullit ñi waroon nañoo taxaw ci mën koo résoudre. Guerre Syrie bu ma leen ko doon nettali réellement ni mu demee, da ngeen di wax ne loolu mënut a demee noonu, doo ko mën a gëm. Waaw, salafiste yi dañ doon songu Bachar Assad mi nekk ab Chia, Iran ñëw di sot, Amérique dikk di sàcc, Russie dikk naa man kat du ma sàgganee ca mbambax la wame ca tibboo ba man tey ma dee naa dem ca tibboo ba fekk lem gu ci tibboo fa nekk te ay dofa fa dëkk. Waaw, moom it daal di ñëw dugg féeteeg Bachar Assad, Amérique féeteeg Assad, moom mu féeteeg Bachar Assad. Assad ñaari combat la doon combat, su fi yanke yi ci réew mi yëpp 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 dinaa leen jeexal en tant que ñoom ay jullit. Su ma noppee jeexal si ay yëpp yëpp yëpp, su ko nekkee moom ma doon nguur gi, ma doon nguur gi. Bachar li mu doon góorgóorlu, dama jeexal ahlu sunna yi fi nekk yëpp yëpp yëpp. Ahlu sunna nag moom salafiste beeg ak suufu yanke bee ci yem, dama leen di raaf ñu jeex. Loolu est-ce que mën naa continuer? Loolu mënul continuer. Capitalu sufiyanke yi nekkoon Syrie anañu Cheikh Salih mi nga xam ne mi ngi nekkoon Halb te nekkoon xalifa général imam Ahmad Rifai, fan la dëkk léegi? Ma nga dëkk Ankara. Dañoo rajaxe dëkk ba, tànjaxe jumaa ja, yàq daara ya, tasaare nit ña, te ñu ko doon def ay jullit lañu. Lan moom lañ jote ak moom ba naroon koo rey ba mu jóge foofu gàddaay dem Turquie? Lu tax nga nekk ab Rifaiya? Lu tax nga doon ab sufiyanke? Waaw, man salafiste bi moom balaa dara xew, bala maa dem Israël moom sufiyanke yi danaa leen jeexal tàkk tàkk. Waaw, bu sufiyanke yi jeexee doo dem Israël, tax ko jullit ñi ñëpp ay jeex. Sufiyanke yi bu leen rey bañ jeex, jullit ñi ñëpp ay jeex. Waaw, waaye daje woy, togg lekk, bàkku ñibbi ba dee, loolu it ku yaakaar ne métier la da ngay nax sa bopp. Ak tasawuf nekkul ci togg ak lekk ak bàkku. Te li ëpp tey ci sufiyanke yi togg ak lekk ak ndajaleem xaalis ak bàkku lañ fi nekk te amul benn njëriñ. Bëri jee gën bàkku, bàkku te bëriwu amul benn njëriñ. Ña waroon a bàkku mooy ñu doon bëri te nekkatuñ fi. Nañu leen delloo laxasaay yi ca fa ko mag ña bàyyi woon, te delluwaat ci diine ji islam te Yàlla ak yonent bi doon woote, te bàyyi caaxaan. Caaxaan amul njëriñ.